Asalaamaaleykum mbokk yi, bismillah ci seen i xibaaru météo. Li ci gën a fës nag mooy li nga xam ne moom lañ seetlu ci daanaka tàmbalik semaine bi ba léegi, seddaay boo xam ne ñu ngi koy nemmeeku guddi gi jàpp bët set bi. Waaye nag buñ demee ba ci diggu bëccëg gi, tàngaay lañ fi gën a nemmeeku. Ngelaw li nga xam ne nag moom la ñuy woowee harmattan bi ngi dugg ci dëkk bi, indi waale tàngaay goo xam ne dafay ànd ak mbooya. Mbokk yi, buñ jàllee ci leeral ko, dinañ dugg ci image satellite bi, gis que ne niir yi du ko xaw a bëri, dana am tuuti niir yu doxantu ci réew mi. Waaye buñ nee ba diggu bëccëg gi, foofee jant moo fi gën a fës. Guddi gi nag jàpp bërset bi, comme seen nataal bii di ko wane, dana am niir, tuuti niir yoo xam ne dana doxantu ci daanaka goxu réew mi yëpp. Waaye teewul nag asamaan si dana leer leer bu baax ci réew mi. Température nag dana wéy di dal bu baax, 20 degré ak 10 degré ak juróom ñaar jëm ba 10 degré ak juróom ñeent la ñuy seetlu ci boori diggu réew mi jëm ba boori sow, maanaam boori Ndakaaru, yenn goxu bëj gànnaar, Podor jàpp boori Bakel, waaye tamit ca Kolda. Yi gën a néew nag ñu ngi koy séntu ci bu diggante Ndar jàpp Linguère ba boori Matam, waaye tamit ci diggante Ziguinchor ak Sédhiou. Foofee ay température yu dalee ci 10 degré ak juróom jàpp 10 degré ak juróom benn. Yi gën a kawe nag ñu ngi koy séntu ca boori Kaolack jàpp Tambacounda, Kédougou, maanaam ci Sénégal oriental bi, 20 degré lay doon. Waaye ci tënk, péex la ak seddaay goo xam dina wéy ci dëkk bi. Bu njàllee ba ëllëg mbokk yi, tàngaay bi moo fi gën a fës, asamaan si dana am tuuti niir, jant bi nag moo fi gën a fës. Ngelaw li nga xam ne nag moom la ñuy woowee harmattan moo fi tàmbaliwaat di ñëw. Ngelaw bëj gànnaar ak penku la jógee boori Mauritanie ak Mali, wàlliyaan dugg ci Sénégal, indi fi nag tàngaay. Température yi dana dalee ci 30 degré ak juróom ba juróom ñaar ci diggu réew mi jàpp boori penku. Waaye tamit dana gën a kawe nag ca boori Kaffrine jàpp Ziguinchor, Sédhiou jëm ba boori Kédougou. Foofee ñu ngi fay séntu 30 degré ak juróom ñett ba juróom ñeent. Bu ñu xoolee nag température yi gën a néew mbokk yi, ñu ngi koy séntu ca Ndakaaru, 20 degré ak juróom lay doon. Lii daal ci tënk mbokk yi mooy température yi nga xam ne dinañ ko nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi, muy tàngaay goo xam ne nag dana dalee ci boori bëj gànnaar, diggu réew mi jàpp bëj saalum. Bëj gànnaar nag température dana xaw a dal comme ni nga ko gisee ci Ndakaaru, 30 degré ñaar lay doon ca boori Podor, 30 degré ñett ca Ndar, wàcc nag jëm ba boori Ndakaaru. Mbokk yi, ci tënk rek, seddaay la goo xam ne dana wéyandi ci gox yu bëri ci réew mi ci week-end bi le, rawatina guddi gi jàpp bët set bi. Bu ñu demee nag ba diggu bëccëg, foofee tàngaay lañ fay gën a nemmeeku diggu dëkk bi jëm ba boori bëj saalum. Li moo doon xibaar yi, ñu jox leen dig daje ba altine mbokk yi ci yeneen xibaar météo. Mën ngeen nag topp xibaar yi ci suñu xarala yi, rawatina ci suñu page Facebook ci ANACIM, mais Twitter muy Météo Sénégal, waaye itam suñu chaîne YouTube ANACIM Prévision ak www.anacim.sn. Dig daje lundi ci yeneen xibaar météo. Jërë ngeen jëf mbokk yi.